Saalin fi mawdi'in fa inna al-mawdi'a mara tawwaab yaktubu lil xayri bil xayri wal aksu kadalik. Sëñ Tuubaa nee na képp koo xam ne dangaa dem ci ab barab nga def fa lu baax, nee na li feeg suuf pepp su jaamoon ca barab ba lu baax la nga fa def, benn pepp bu ci nekk ñu ngi lay bindal lu baax, di la ko ñaanal ba koroog saa di taxaw. Boo ca defee safaan lu baax, ña ngi lay bindal safaan lu baax ba koroog saa di taxaw. Kon nag jataay bi jataay bu am solo la. Comme ni ma ko waxee, mooy lislaam musta dañ di teral jigéen. Boo demee ci Alquran, bu suñu Borom tudde góor a tudd na fa jigéen: innal muslimina wal muslimaati wal muminina wal muminaati wal qaanitiina wal qaanitaati wassaadiqiina wassaadiqaati wassaabiriina wassaabiraati wal qaasiina wal qaasiaati wal mutasaddiqiina wal mutasaddiqaati. Bañ a ay jeexe, gis ngeen fi suñu Borom tudd góor a tudd na fa jigéen. Lislaam it ba muy taxaw, xam ngeen ni Yonent bi salaa salaam bi muy xare ji, fu mas a tax jigéen ñaa nga ne ca wetam di ko jàppale ci xare bi. Kon teral gi lislaam teral jigéen amul lenn ci àdduna lu ko mat lu mel ne moom ci kaw suuf. Te xam ngeen ne jigéen bu njëkk benn teraanga boo xam ne amoon na ko amut. Bu njëkk ko am doom ju jigéen, ni nit di sa baax baaxu jigéen ci mbooloo, gàcce gi muy am ak kersa gi muy am, jur doom ju jigéen noonu la doon jur bu njëkk. Nga xam ne ku am doom ju jigéen danga ko daan gas suul. Lislaam ñëw nag jële fi loolu. Bu njëkk jigéen ci boppam su waa ay waajuróom masaana faatu doon donn. Lislaam ñëw jële fi loolu. Bu njëkk ku sa waajur góor jigéen, ku sa waajur góor masa faatu, yaay jël donn sa yaay denc. Fankihu maa nakaha aabaa'ikum, loolu daal di folliku. Su Borom daal di ñëw daal di wax ne miraas bu jotee, bu góor amee ñaar na jigéen am benn. Su Borom daal di waxaat ne bu kenn reyee ci doom bi jigéen, wa izal maw'uudatu su'ilat bi ayyi zanbin qutilat. Loolu lépp gis ngeen fi lislaam fekkoon, fi nga xam ne fa la lislaam jëlee jigéen indi ko tey ci daye bi mu am. Seydina Umar ibn Xattaab bokk na ci li nga xam ne daanaka wax nee na li ko gën a métti ci addunaam mooy suul gi mu suul doomam jigéen jooju te fekk na mi ngi ci jaahili yi. Te ko bi Umar ibn Xattaab di suul doomam jooju, mbokk yi, Omar moo jàpp ci loxoom ànd ak doom ji dem ba ci àll ba di gasum pax. Léegi-léegi suuf si tax ci sikkim bi, doom ji di ko faxasal naan ko bàyyi suuf sa sikkim baa ngi tax. Ba mu noppee Omar daa jël doom ja suul ca biir woon ko gannaaw, te loolu ci jamonoy jaahili la. Waaye gis ngeen bi lislaam dikkee tere loolu lépp, Omar nañu bokk na ci li ko gën a rëcc mu dugg ci lislaam, saa su xalaatee jëf jooju mu jëf rek nee na.